La ñu réeroo woon. Journaliste yi laaj Nabou Leye ana Aziz Dabala. Ndeke nag problème bi peut-être commencé na ba mu ngi feeñ ci kanam yi, parce que am na vidéo yu nit ñi doon gis, ñu ngi gis Nabou Leye mu ngi commencé woon mel ni du Nabou Leye Ñu déglu.
Groupe de danse bi groupe Aziz Dabala la.
Oh là là.
Alias mel nii. Sénégal moo mel nii. Des fois dinañ toog gisuñu nit ki, ñu ne voilà, inventel ko ci ay nitam. Nag am na ñoo xam ne moom loolu la ñuy def, surtout yéen, bu ngeen gisul nit rek il faut ngeen bindal ko.
Non, non, non.
Yéen a ci raw. Yéen sit yi yéen a ci raw. Voilà, mais amuñu benn benn problème. Groupe de danse bi groupe Aziz Dabala la, alias Këlz. Mu ngi joué benn série sax du man, je pense moo ci tudd soos. Sama papa, sama xarit. Ma koy nuyu, moo ma jàngal fecc. Li nekk ci aar ci man yëpp moom moo ko def ci man. Bi muy dem di defi casting bi, daf ma woo téléphone. Expliqué ma ko, ma ànd ak moom ak sama xarit, sama meilleur ami Ndeye Khady. Ñoo àndoon dem defi casting bi, ñu jël ñu. Ñun ñoo nekkoon groupe am ak ku ñuy wax Balla Ndiaye. Donc ñeneen yeneen ñi doon fecc ñi fa nekk tam, ñoom dañoo ñëwoon tam pour def si casting. Ñu jël leen, ñu daje fa, mu nekk benn groupe.
D'accord.
Bi mu jeexee tamit ku nekk da nga dem.
Très bien, très bien. Alors après absence bi ñu gis la ak ñi nga xam ne ni wooy waa Marodi ak.
Mel nii. Sénégal moo mel nii.
Dégg ngeen fii ñu ngi laaj Nabou Leye ana Aziz Dabala, mu ngi naan jarul laaj Aziz Dabala, sama papa la, sama lii la, sama laa la. Léegi dañuy dellu ginnaaw tuuti rek déglu ki nga xamante ni mooy Aïda ba ñu yégee ni que Aziz Dabala boom nañ ko.
Kon ñu naan bunt bi waa police ko daaj ak waa déet, ñan ñoo daaj bunt bi?
Man Nabou Leye bu ñu déggante ak téléphone, parce que bu mu demee dikk jour mercredi su guddi gi, bu mu ñëwee woon ma appel 44 minutes par WhatsApp. Ne ma dama ne ko yow ku dajji bunt bi moom? Nabou Leye dafa ne ma police moo dajji bunt bi, mais gu ma laajee sama mag bi, sama mag bi dafa ne ma police dajji ko bu muy ñëw.
Yéen a ngi dégg fenu Nabou Leye yi. Kii Aïda la, c'est la petite sœur de Aziz. Mu ne Nabou Leye def ko ni police a dajji bunt bi, mais ñëpp xam nañ ne y avait le frère de Aziz qui était là-bas. Moom ak Nabou Leye ak menuisier bi ñoo dajji bunt bi. Lu tax Nabou Leye di fen?
Fekk na ni am nañ seen dajjikat.
Ñu déglu, ñu déglu.
Kon ñu naan bunt bi waa police ko daaj ak waa déet, ñan ñoo daaj bunt bi?
Man Nabou Leye bu ñu déggante ak téléphone, parce que bu mu demee dikk jour mercredi su guddi gi, bu mu ñëwee woon ma appel 44 minutes par WhatsApp. Ne ma dama ne ko yow ku dajji bunt bi moom? Nabou Leye dafa ne ma police moo dajji bunt bi, mais gu ma laajee sama mag bi, sama mag bi dafa ne ma police dajji ko bu muy ñëw, fekk na ni am nañ seen dajjikat. Loolu la ma wax, indi nañ seen dajjikat, police dajjiwul bunt bi, Nabou Leye indi na dajjikatam.
Verdict bi wàcc, mu bokk ci ñi nga xam ne.
Bi sëba lii sëba la, bi benn gi sëba la, benn gi or la, basang bi benn gi xaalis la, 1 million. Wax ma nu mu demee lépp, dama carrément damaa bëgg nga bokk ci. Man nag yoruma xaalis. Bu ma ko waxee dama jël vocal bi transféré ko sama borom kër, ne ko lii ak lii ak lii la Nabou Leye wax, mais sama jëkkër ba tey waxu ci dara, Papa Diagne ba tey waxu ci dara, man tamit ma noppi. Mais bu ma déggee ne lii moom Nabou Leye takk na ci, laal na ci, bett na ma, ndax xalaatuma woon ne Nabou Leye dinañu def lii suñu àdduna. Ah, te ba tey gëwuma tànk Nabou Leye taxawul wax na moo def. Ba keroog maa ngi moom bu ñu dajee dikk, dafa taxaw na carrément deful. Maa ngi toog, moo ngi toog, dañ maa takkal Aïda defuma. Neexut a gëm de Fadel. Lu tax ma ne neexut a gëm xam naa ko, parce que Nabou Leye ak Aziz bu ñuy ànd loolu ëpp na 18 ans, du tey, yàgg na. Man damaa nekk xale di leen gis ba man ma màggee ji di leen gis. Nabou Leye sës Aziz nag, nu mu ko sësee sama yaay sëseewu ko. Nabou Leye naqari naa gëm de, man ma gëm ne Nabou Leye moo def lii, mënuma koo gëm.
En fait waxuñu ne moom moo def, ndax il paraît que ki rey avoué na ne moom moo rey. Mais li nit ñi wax dañ ni moom ci lii ci la bokk, mais pas moom moo rey.
Loxoom génnu si.
Takke bu mu ci takkee. Jaaxal na ma de. Bu nekkee dil bi moom moo wane sax yoon bi.
Doo ko yaakaar. Doo ko yaakaar.
Gëwuma ne Nabou Leye dina jaay Aziz. Fadel loolu mën na ma bu def, mën na ma def lool. Nabou Leye bu nekkee dafa jaay Aziz loolu mu Dina ma betti lool.
Tout est possible nag, àdduna bii. Àdduna bii.
Kon ñu naan bunt bi waa police ko daaj.
Loolu ñoo ko déggandoo. Moom di sëru Aziz Dabala mënul gëm ne Nabou def na lii exactement.
Parce que fi Aziz tegoon Nabou la, Aziz dafa tegoon Nabou comme ku mu bokk ak ndey ak baay. Moo tax tey famille bi buñ leen nee Nabou loxom génnul ci boomum Aziz, dañuy comprendre ne loolu mënul nekk. Ak Aziz fu mu tegoon Nabou, loolu da leen di war ne ndekkee Aziz moo bëggoon Nabou, mais Nabou semblant la doon def, semblant, semblant. Tey am nag ba si jamono jii di nga gis ay nit di ànd, nga ni kii sama xarit la, foo dem di ko ndamoo, fekk kooku daf la jege pour xamal la, pour après boo naree dee mooy daas paaka ba. Tey na nga koy gis ci réseau yi, ay nit yu jàppante ni kii sama xarit la, kii sama xarit la, ndeke kooku mu ngi bëgg xool yow naka la lay mën a rek def ba téegal la rek ba teg la fële. Yéen moo tax lii dafa yéeme, dafa yéeme, dafa doy waar. Ba léegi rek ñu déglu sëru Aziz bi.
Ci appartement ba wala jotoo dem?
Non, dew ma ci appartement ba. Dew ma.
Ki njëkk ci appartement bi mu ubbee appartement bi, ban situation la fekk ci appartement bi?
Appartement bi nag, xam nga lu mu demee, Nabou Leye sama mag bi mook sama mag bu ñu déggante avant loolu sax, Nabou Leye bu ma ko joxee numéro Modou Kane, Modou Kane mu ngi war a jógee Kër Massar di ñëw. Modou Kane bu mu yéexee moom, Nabou Leye daf ma woo téléphone ma carrément mënu maa xaar ku ne Kër Massar di ñëw. Nabou Leye ba ma wax lii, seen kër xanaa amul góor. Man fàtte woon naa suñu waa kër, man ah xaaral ma woo ma Malick, ma woo ma Malick téléphone na ko Nabou Leye mu ngi buntu appartement Aziz, da koo bëgg a daaji, mais il faut que mu bokkal nday ak baay mu fekkee ko. Ma Malick na ah ok, kon moo ngi dem. Léegi avant ma Malick di ñëw, Nabou Leye tamit déggante waat na ma téléphone na ma carrément Modou Kane mu jógee Kër Massar sax moo gën a gaaw ka kuy jógee ginnaaw raay, ndax kee cag-cag la jël. Man Nabou Cag-cag la jël na gaaw parce que man mënutuma xaar, damay dajji ndayu buntu bi.
Gars yi ñu tapoté waaye, s'il vous plaît.
Loolu c'était lundi.
Lii lundi ci guddi.
Bon, noonu la ci jaaree.
Loolu mardi, mardi la.
Loolu mardi.
Ñii la ma ko waxee, dañuy dajji ndayu bunt bi. Barke Alxuraan karim, ñii la ma Nabou Leye wax, mënutuma xaar parce que dañuy dajji ndayu bunt bi.
Pourquoi insister ci dañuy dajji bunt bi ba wax dañuy dajji ndey bunt bi, c'est pourquoi loolu?
Man nag loolu jaaxal na ma, jaaxal na ma, jaaxal na ma lool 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 lool. Mais bu ñuy dajji bunt bi, Modou Kane ci lu mu ma wax dafa ne carrément kenn moo ko fekkee, Nabou Leye, Modou Kane ak Nabou Leye woo pour mu dajji bunt bi. Modou Kane bu muy ñëw fekk na ni indi nañ seen dajjikat ba pare.
Dafa am lu gën a doy waar loolu, mooy la réaction de Nabou Leye. La réaction de Nabou Leye bi mu déggee Aziz Dabala boom nañ ko. Vidéo bi tegaloon nañ leen ko. Mooy bi Nabou Leye ne et après fii ñëppay dee. Dégg ngeen ko ou pas? Yow ki tax nga mokkal aar, ki tax sénégalais xam la, ki tax tey nga siiw, nga dégg ne génn na àdduna, nga waroon yenu say loxo ne subhanallah, ay fu may jëletee ku mel ni Aziz, nga jooy daanu, ñu sotti la ndox pour nga jóg. Yow nga def le contraire, mooy ñu ne la Aziz dee na, nga ne luy problème bi. Moo tax Pape Mbaye ne lay xamoo luy problème bi, problème bi yow la exactement. Parce que yow sa benn xarit rek boo xam ne mës ngeen daje si benn soirée, wala sa xarit boo xam ne mës ngeen daje lamb, ngeen gisante benn yoon, boo toogee jamono ba ñu tàggale kooku ne kooku génn na àdduna, da ngay naan ah ay waay Yàlla sunu borom, diw dee na, oh yëguma ko, Yàlla na ko Yàlla yërëm xaare ko aljana, ndeysaan nit ku baax waay, oh sëy Yàlla mu xejoon na fi de. Loolu mooy réaction doomu aadama, rawatina koo xam ne ànd ngeen 18 ans, koo xam ne presque sa moitié la, koo xam ne da nga ne woon sa baay la, koo xam ne da nga ne woon sa nit la, nga ñëw ñu ne la kooku dee na, nga ne luy problème bi, fii ñëppay dee. Du woon réaction bu baax bi ñu doon xaar. Réaction bu ñu doon xaar mooy nit tàgge na la Aziz Dabala, nga ni ko boo ma koy waxaat ma lay faat. Aziz daa mën a dee, kooku du kuy dee, parce que nit kooku sori na si yow. Ki la njëkk a tàgge Aziz, da ngay yëkkati dara sax sànni ko ko ne ba ma déggati ko, sama Aziz dee jamais. Nga commencé daanu di jooy di suppu galañ, ay fu may jëletee ku mel ni Aziz ci kaw suuf, ñu sotti la ndox, yëkkati la, ay nit téye la, ngay fi taxu, ñu leen naan tuddal Yàlla, tuddal Yàlla, ngay fi taxu. Mais sa kaa demeewul noonu.
Kon nag bu ngeen toogee ñu ne leen Nabou Leye dafa bokk ci mbir mi, bu mu leen yéem nag, sincèrement parler, sincèrement parler, ñu ñoonte dëgg, ay nit lañ ñun ñëpp, yàgg ngeen am dëj. Ngeen gis fii Nabou Leye ba mu ñëwee, police ñëw, sapeur ñëw, ñuy génne Aziz. Xool leen li Nabou sol, xool leen li mu sol, xool leen
Nabou Leye, Nabou Leye,
lii de la sol. Xool leen loxo yi, xool leen tubéy bi, xool leen lu mu sol. Est-ce que nit ku ñu ne sa nit dee na war nga habillé wu lii? Lii yéen a ngi koy gis image yi. Nga waroon xëcc sa grand mbubu bu froissé, nga waroon xëcc sa ko, mais xoolal ñëw def sa greffage, ñëw sa loxo yi lépp a ngi feeñ, sol body. Lii yëpp da leen won ne que nag Nabou Leye mënul set si mbiri. Waay sama gars yi, qu'on se dise la vérité, sincèrement parler, parce que lii du respect, lii du respect. Ñu déglu, xool leen, xool leen, mënul taxaw, mënul toog, xool leen.
Nabou Leye, Nabou Leye, Nabou Leye. Kay xib leen seen bët ngeen xool Nabou Leye bu baax. Ñu jour bi police ñëwee ci appartement Aziz Dabala di xool jël ci corps bi la. Xool bu baax Nabou Leye. Yow ki nga xam ne moom nga ne moo la jàngal fecc, moo la dugal ci art depuis nga nekk tout tànk, depuis nga nekk xale. Yow boo déggee ni sax am na lu ko metti wala lu ko dal, yow waroo nekk sa tranquillité warul mën a nekk quoi, yow en tant que ku di nit.
Xoola, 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 xoola,
Rawatina nga dégg ni dafa dee wala nga gis ni dafa dee, yow si boppam yow yaa woo magam ne ko ñëwul si appartement bi ba indi ko corps bi fu mu nekk. Yow guddi gi nii nga tranquille comme si rien n'était.
xoola. Police a ngi ne lekk ambulance, yow nga taxaw nii, waroon na daanu.
Man je me dis mais attends, Nabou Leye,
Non mais ubbi leen seen xel yi.
man bu ma gisee li damaa ne est-ce que gars yi amul nekkul fausse information la gars yi joxe, parce que Nabou Leye Aziz Dabala ñu rey ko, yow nga nekk tranquillement nekk si mbedd mi di waxtaan comme si dara xew en fait.
Xoola lii, lii, xoola, xoola,
Mais gars yi en fait analyse leen, analyse leen en fait.
xoola lii, xoola.
Waxuma ne moo rey, waxuma ne tamit si la bokk, Yàlla rek moo xam quand même. Mais dafa moo xamante xel moo koy nangu, xel moo koy mottali. En fait man sama opinion rek laa wax, sama analyse. Sénégal la nekk te fii lu fi xew rek gars yi ku nekk ak na muy analyser, mais gars yi gëstu leen bu
Xel du jëriñ lu dul xalaat, xel du jëriñ lu dul xalaat. Yow ñu ne sa nit dee na, nan la deewee? Du feebar ba dee. Même bu doon nit ki dafa feebar dee sax, am na colit yoo xam ne waroo ko sol. Rawatina ñu ne la nit ki dañu ko jamati paaka ba mu sedd guy. On parle de 30 et quelques coups de couteau. Jëloo grand bu sol, defoo sa vax, jëloo kool sax teg ko sa bopp bi di tudd Yàlla, nga ñëw def sa greffage u neen. Bu doon da nga sol jean sax ak t-shirt à la rigueur, mais xoola body bii mu sol nu mu sexé, body bii mu sol ginnaawam bi yëpp ne fang, fii la yére bi yem, fii loxo bi yëpp ci biti, si koo xam ne nee ñu sa papa moo dee. Jooy ba léegi gisuñu foo jooyee. Nga gis police a ngi taxaw ak sapeur, ñu ngi waaj a génnee néew bi. Kenn waru la woon maîtriser, kenn waru la woon maîtriser. Xam nga TikTok nag dañoo soof. Li ma wax 30 coups de paaka yi, loolu laa si français, moo tax ñu ngi xaw a tëj live bi tuuti. Dama wax paaka si nasaraan te TikTok dañoo soof, dañoo soof trop, moo tax dañuy wàññi vues. Tapote leen rek s'il vous plaît, ngeen may ay cœur. Maa ko def nag, am na wax yu sensible boo ko waxee rek TikTok mooy loolu, mooy ba ma ne léegi-léegi 30 coups de paaka, mais dama ko wax si français. Dañuy wàññi visibilité bi pour xool lan lay wax lu xew, dañoo soof. Mais bon bref, ñi jotoon a déglu dinañ déglu. C'est juste rek tey le 40e jour ñu siy wasluwaat ak pour waxaat dossier bi warul sedd. Nabou Leye ñu ne ko yow sa nit dee na, Ngeen gis mu ñëw sol solam yu bon yi, solam yu yées yi. Day wane ne que Nabou Leye liñ la jàppee, ñi la jàpp ñoo yéey ñu jàpp la. Même bu dul lu ñu ne les téléphones ñu ngi doon borné. Donc tey la woon 40e jour bi, dañuy déglu rek famille bi.
Ah, mbokk.
Am na luñ ci jotoon a wax, rawatina ki nga xam ne mooy Aïda. Bind naa ko message, mais xam naa message yi ñoo bëri pour jaale waat ko, mais xam naa ne gisu ko.
Parce que sama mag ji gis naa koo gis. Moment yi bu doon am su ma gëstoo dama koy gis. Moment yi muy bànneex muy naqar, su ma gëstoo dama koy gis. Te boobu ba tey maa ngi muñ nag, mais lu fees tuuru ba tey maa ngi muñ. Damay làqatu fi kenn nekkul sax di jooy, waaye tey mënu ma ko muñ, xaw ma lan la. Dama ko namm te def ma wéetal, ñëpp a ñàkk, waaye man dama ñàkk sama xarit.
Yal na Yàlla may la xolum muñ te xare ko li nga xam ne moo di àjjana firdawsi, parce que bu ñu xoolee dinañ xam ne sa xarit la, sa lépp la. Tey jii nag bëri na ay coow yu ci am, lu ci mel ni terrain bi nga xam ne dégg nañ ko ci Aziz Ndiaye di ko wax. Est-ce que terrain boobu agsi na? Ndax sànq maire am na lu mu ci leeral te nekkoon nga ki nga xam ne moo di xaritu Aziz lool lool. Lan nga ñu ciy leeral?
Comme terrain si Aziz Ndiaye, loolu moom wax dëgg Yàlla aw ma ci lu ma leer. Comme ni ko nit ñi déggee rek, man noonu laa ko déggee, wax dëgg Yàlla man moom loolu wóorul.
Kon ba léegi moom ak maire bi tegoowuñu, parce que gis nañ ni dañ ko dégg ni jox nañ ko.
Non.
Non, non, moom ak maire bi tegoo woon, ndax bu tegoo woon maa ngi ci kër gi dinaa ci am lu ma leer.
Tegoon kay di ngeen gis vidéo yi.
Peut-être xam naa nit ñi ñoo am seen xel bu rafet rek. Waaye Yàlla baax na, bu nekkee luy am la, Yàlla na ko Yàlla sottee.
Ba pare sànq maire mi ngi doon wax sànq ni Aziz, ndax ku ko mësaan a dégg rek naan kër laa bëgg utal sama yaay, sama yaay laa bëgg a génne fii. Ñu ni bàyyi woon na fi li nga xam ne moo di terrain. Lan nga ñuy confirmer ci loolu?
Waaw, loolu dëgg la, bàyyi woon na fi terrain boo xam te ne fondement woon nañ ko ba pare. Man papier yi sax mu ngi ci man, ñoo ngi nii, papier bàyyi nii, papier su ma juumul.
Lii mooy plan.
Waaw, plan kër gi, plan kër gi moo nekk nii. Dëgg la.
Kon plan kër gi moo nekk nii.
Waaw, plan kër gi moo nekk nii.
Kon instant bii nii suñu xoolee que ni commencé wuñu dara.
Non, commencé wuñ dara, commencé wuñ.
Promesse yi ñuy def ñu ngi koy accomplir.
Waaw, artiste fi ñëw, wax dëgg Yàlla ñoo ngi leen di sant di leen gërëm.
Mais ñi ñëw dañoo ñëw jaale rek.
Waaye Yàlla baax na daal. Ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm.
Man Journaliste yi jaaxal nañ ma.
Ñàkku jàmbur boo ci amee te sante ko Yàlla, buñ fi ñëwee jaxal nañ sama yaay, wax dëgg Yàlla, jàppale seen rakk.
Loolu lañ fa doon jaale.
Nee nañ daal incha Allah dinañ déggante ak sama yaay, te xam naa dañu il faut ñu xaar ba lii yëpp jàll, après ñu mën a déggante ak sama yaay.
Nekk na lu metti. Ku ne xam ne tamit dossier bi mi ngi ci loxoy yoon. Tey enquête bi tey du ñàkk ngeen diisoo ak ñoom. Fan la enquête bi toll?
Enquête bi moom ñoom waxaguñu daal, parce que dañ ne nañu bàyyi lépp seen loxo. Te ñun tamit wóolu man moom ku ci mel ni man bokk wóolu naa suñu justice réew. Dem naa fa, gis naa fa seen, gis naa seen liggéey daal, wóolu naa leen. Di leen wax leen dañu gën ci taxaw, gën ci gën a taxaw, parce que ñun ñu bokk Aziz ndey ak baay, donte ko mëntuñoo jooy ba Aziz ñëw, mënuñoo def dara ba Aziz ñëw, mais bëgg nañoo xam ku ray ba pare, bëgg nañ xam lan moo tax mu ray. Tant que affaire bi feeñul, naqar gi du dañ si àdduna. Même bu ñu xamoon sa kal la, naqar gi du dañ, mais dinañ xam lan la. Bëgg nañ ngir Yàlla ñu jàppale ñu, ñu wax ñu kan la moo def, te ku def lu tax mu def. Peut-être ñu am lu xaw a wàññeeku tuuti parce que ku dem kenn la ci àddina de. Ak Nabou Leye, Nabou Leye ñoo bokk maa moom benn salle bu ñu nekkoon, toog na ma toog, ñu jàkkaarloo nii ñuy wax échangeante.
Ana yan kàddu ngeen échangé?
Waaw, benn kàddu kese la, dañ ma laaj lu mu la wax, ma wax lu mu ma wax. Après bu ñooñu paree si man ak moom, dafa ne ma Aïda, man defuma, man waxuma, ñoo ngi may takkal te man mii rek man mii maa waroon feeñal Aziz. Moom la ma wax, man maa waroon feeñal Aziz ndax lu Aziz mel ci man moo tax man maa waroon feeñal Aziz. Man ne ko bu nekkee dafa waxoo, ku ci rakkewu, ku ci laalewu, incha Allah yoon dina ko xam incha Allah, parce que aw ma wax dëgg Yàlla lu ma mën a wax foofu noonu, parce que dossier yi mu ngi ci loxoy yoon.
Te ñoom tamit ñun ñoo ngi woon ci kanamu yoon, moo tax aw ma lu ma ci, même bu ñu nekk woon sax aw ma lu ma ciy wax ak moom. Dañu bàyyi yoon def liggéeyam incha allah.
Sànq sa biir wax yaa ngi naan namm naa ko, ak lan moo la manqué ci sa frère?
Ay, lu ma manqué ci moom bari na, ndax sama complice la woon. Chaise fii guy gi toog fii laay toog, mu toog fii, ñu jàkkaarloo, dañoo miinante. Aziz bu gën a lii garaaw sama diggante man ak mag Aziz, dañoo miinante. Aziz bu toogee ak man amul lu mu rus a wax man. Aziz bu toogee ak man amul lu mu rus a wax man. Aziz bokk ndey ak baay dafa am, mais dafa am koo xam te ne Yàlla daf lay boole ak moom. Aziz Yàlla daf ma boole ak moom, mu nekk sama xarit nag. Aziz sama xarit la, sama xarit la. Man aw ma xarit, aw ma àndandoo, waaye man Aziz sama Seex la.
Xam ngeen ne gént du naxe, gént du naxe. Te lii nag du samay wax, damay ñëwaat foofu tuuti arrière, ngeen dégluwaat ko attentivement. Ñu tapote rek s'il vous plaît, ñu déglu.
Ma wax après bu ñooñu paree si man ak moom, dafa ne ma ay man defuma, man waxuma, ñoo ngi may takkal te man mii rek maa, man mii maa waroon feeñal Aziz. Moom la ma wax, man maa waroon feeñal.
Dégg ngeen fii waxu Nabou Leye la. Ba ñu demee dig, Nabou Leye moo ne Aïda man dañu may takkal, defuma, mais dam leen ni dig c'est des enquêteurs, eena lu ñu Nabou Leye, xamuñu ko. Ban intérêt la ñu am dig di téye Nabou Leye pour eenal ko? Déedéet. Boo gisee dig téye Nabou Leye, daf ko garde à vue 2 fan, yóbbul ko procureur, procureur xool ko, liir, déglu ko, yóbbu, parce que dafa takk ci mbir mi, dafa laale ci mbir mi. Parce que procureur tamit eenalul Nabou Leye, procureur bañul Nabou Leye pour mu xool ko rek yaay Nabou Leye fecckat bi demal kaso. Déedéet, c'est parce que Sonatel day wax, allo yi dañ koy déglu, message yi dañ koy gis, enquête bu wóor la ñu def, moo tax ñu mandat dépôt ko. Parce que sinon amuñu benn intérêt. Nabou Leye nekkoon doomu Aziz Dabala, ñu jékki-jékki Nabou Leye war a nekk ci naqar, ñu ñëw di ko tëj kaso. Déedéet. Mais yéen seen bopp bu ngeen àttee li jot a am ci enquête bi, ngeen gisal ko seen bopp, parce que yéen seen bopp gis ngeen enquête bi, xëy na xamu leen ñeneen ñi, mais la réaction de Nabou Leye. Nabou Leye ñu ne Aziz dee na, nga ñëw sol sa yu bon, muuru woo, jooyoo jooy. Kenn gisul vidéo fu Nabou Leye ne ay fu may jëlatee Aziz, ay man de ñàq naa. Amul si yéen ñii ñëpp ku si teg sa bët vidéo boobu, amul benn vidéo ngeen gis. Nañu wante dëgg. Dama ni dig lu mu def, yéen seen bopp seen xalaat gu ndaw, bu ngeen doon ubbi enquête di ngeen ne Nabou Leye ah lii yéem na ma si yow de. Yow fu Aziz Dabala doon toog day ne Nabou Leye sama doom la, sama deret la, si man la bokk, bu ko kenn laal. Ngeen ànd 18 ans, kooku même bu doon dafa feebar génn àdduna, da nga ko war a jooy, da nga ko war a jooy. Rawatina nga dégg que dañ ko jam ay paaka, nga dégg ne que dañ ko jam ay paaka. Kenn waru la woon ëppale ay rongoñ, da nga waroon jooy ba ñu ne Nabou Leye mu ngi hôpital Pikine, ñu ngi saytu parce que tension moo yëg. Ñu xam ne yow jooy nga, ñu xam ne dëj bi métti na la. Ay sénégalais lañu, ñun ñëpp yàgg nañu gis nit dee suñu koñ, même boo ko xamul sax nga dégg kër diw de diwa fa dee, nga naqarlu ko, wala ngay dem si dëj ba nga sol yëre olof muuru kaalawu. Yow on te dit nit a dee, ku dee sa xarit la, nga ñëw sol ay body, say wen ne fàng, say taat ne fàng, kaala defoo kaala, nga def say greffage yu baax, te sa ñaari téléphone di tourner, di def nii, di tourner. Y a problème. Moo tax Nabou Leye ba mu demee dig gisee fa ak Aïda ne Aïda defuma dara, Aïda ne ko ah yoon na def liggéeyam, te nee naa leen dig dafa def liggéeyam, procureur def liggéeyam. Ñu ngi ñëwaat ci boobu, ñu déglu ba léegi.
Feeñal Aziz ndax lu Aziz mel ci man moo tax man maa waroon feeñal Aziz. Man na ko bu nekkee dafa waxoo ku ci raxewu ku ci laalewu incha allah yoon dina ko xam incha allah, parce que aw ma wax dëgg Yàlla lu ma mën a wax foofu noonu, parce que dossier yi mu ngi ci loxo yoon, te ñoom tamit ñun ñoo ngi woon ci kanamu yoon, moo tax aw ma lu ma ci, même bu ñu nekk woon sax aw ma lu ma ciy wax ak moom. Dañu bàyyi yoon def liggéeyam incha allah.
Sànq sa biir wax yaa ngi naan namm naa ko, ak lan moo la manqué ci sa frère?
Ay lu ma manqué ci moom bari na, ndax sama complice la woon.
Fii guy gi toog fii laay toog, mu toog fii, ñu jàkkaarloo, dañoo miinante. Aziz bu gën a lii garaaw sama diggante man ak mag Aziz dañoo miinante. Aziz bu toogee ak man amul lu muy rus a wax, man tamit su ma toogee ak moom amul lu ñuy rus a wax. Ba mujj gi samay mag jigéen dañ naa man maay ménagère Aziz. Bokk ndey ak baay dafa am, mais dafa am koo xam te ne Yàlla daf lay boole ak moom. Aziz Yàlla daf ma boole ak moom, mu nekk sama xarit nag. Aziz sama xarit la, sama xarit la. Man aw ma xarit, aw ma àndandoo, waaye man Aziz sama seex la. Sama xarit moo dem, sama seex koo xamante ne mënu ma ko fàtte sama àdduna, te du ma ko fàtte sama àdduna boo ko roog may dee. Sama papa gaañu na, mais lu ma sentir ci dëju Aziz bi góomu ne dinaa ko sentir ci sama àdduna, parce que daf ma bett. Non dese Aziz bi nu ma def maag Yàlla kese ñoo ko xam. Aziz ba tey keroog dama toog xaw ma lan laa war a def, parce que lu may sentir moom laa ko mën a wax da nekku fi. Dama dem dugg ci WhatsApp am bind ko namm naa la, parce que man lu may sentir maa ko xam, parce que ku rey Aziz dafa jàpp ne Aziz la rey, reyul Aziz, man mi la rey, man mi la rey.
Tey bu ñëwaatoon ana lan yan kàddu nga koy wax?
Namm naa la Aziz, na ñëw bu nekkee 30 minutes la sax ma wax ak moom.
Tey bu ñëwoon 30 minutes lan nga koy wax?
Dinaa ko wax namoon naa la te wéetal nga ma, te dinaa ko wax bu ma defati lii mu metti metti suñuy géej gi sant na toll ci benn jour wala ñaari jour, parce que bëgguma Aziz sori ma.
Metti na.
Bi mu demee ba tey gént nga ko wala janeer nga ko?
Gént naa ko, du benn du ñaar.
Lu mu la ci wax gént bi ak loo ko ci wax?
Aziz benn wax la ma wax, fi ma nekk neex na ñëwal.
Ndeysaan.
Barki Alxuraani karim ci gént gi ma fekk si ko ci gént gi, barki leeru Alxuraan, billaahi wallaahi wa taala ma fekk si ko ci gént gi. Beneen gént gi démb ci suba la, nekkul sax guddi, janeer la, ma tëdd fii. Aziz na ma Aïda, ma ne ko naa, mu ne boo bëggee wax naa ko sàmm nger, boo bëggee xam ku ma rey bul sori, boo geesoo ku ma rey moo ngi nii taxaw, ma geesu gis ko. Sama yeewoo démb wax naa ko sàmm nger.
Nga gis ki ko rey bët ak bët.
Wax ma tur bi, na ma bul sori, kii moo ma rey. Démb suba ay 10 heures du matin, xam nga loolu nekkul gént, janeer la. Si laa jaaree ma jug ba mu yeewoo après wax naa ko sax, ma ne ko Aziz da nee na jarul may sori di seet, diw moo ko rey. Sant Yàlla.
Sant Yàlla bu wér. Tey diw googu bokk na ci ñi ñu jàpp wala?
Sant Yàlla.
Dabala di ñaanal Yàlla suñu borom Yàlla na ko yërëm taxare ko àjjana firdawsi. Ci lañ ñëw fekk yaayam fas yéene waxtaan ak moom li nga xam ne moo di 40e jour am. Maam noo def?
Maa ngi fi rek.
Ñu ngi lay ziar baax.
Maa ngi nangu ziar bi te sax di leen gërëm di nangu jaar mi yal na Yàlla fay. Ci daje Muhammad.
Tey mu nekk 40e jour nga xam ne moo di Aziz Dabala sa doom. Ana tey lan nga yëg ak lan nga ñuy wax?
Tey mooy 40e jour bi di 40 guddi. Xanaa metti rek, metti na trop trop ci xol, neexul ci xol moom. Maa ngi koy def waaye neexul ci xol, sama xol neexul moom. Waaw, ndax ki ma ñàkk du rëy ku am njëriñ ci man. Ñu ne tey ci doole bu suuf ba tey 40 guddeem ma koy defal laaxu saax, metti ci xol rek. Waaye ma delloo sant Yàlla, julli ci yoon tam bu tedd bi rek, te xam lépp Yàlla la, lépp Yàlla la.
Ñu ngi lay masaw bu baax a baax maman. Tey ci 40e jour bi, depuis boobu nag gis nañ ni ñu bari ñu ngi fiy ñëw tamit, ñu ngi dégg tamit yu bari di ci am, ku ci mel ni ki nga xam ne moo di Aziz, ñu dégg ci ay wax. Ana lan nga ñuy leeralal foofu?
Ñu dégg ci ay Aziz ak ñu bari di fi ñëw. Ah, li ci nit ñi di wax rek, li nit ñi ne kenn mën leen teree wax, wax moom kenn mën leen ko tere, waaye lépp sama sët sama doom ma bàyyi ci loxo suñu borom ba Yàlla rek. Lépp rek kalaame naa ko ba Yàlla kese.
Parce que ci Aziz dañoo déggoon ni joxe woon na fi terrain, est-ce que loolu am na?
Waaw, jënd loolu na ma terrain ba clôturé ko ñu ba pare sax. Waaw, jënd na ma terrain ba pare. Dafa biñ ko nee Aziz takkal jabar, dafa ne du ma takk jabar, bala may am takk jabar dama utal sama yaay kër ba am fu ma ko fa def, su ma ko fa defee ba pare nag ma doog a takk jabar. Waaye du ma takk jabar. Waaw, am na terrain ba ko fondement ko ñu ba pare.
Fan la terrain bi nekk?
Terrain baa ngi fii Kër Massar, déedéet, Tivaouane Peulh.
Ndeysaan.
Waaw, mu Tivaouane Peulh, foofu la terrain bi nekk.
Clôturé nañ ko lii ba pare, fondement maam seen ba pare.
Mais ci ay rumeur dañoo dégg ki nga xam ne moo di Aziz Ndiaye ñu ni dafa may Aziz Dabala li nga xam ne moo di kër.
Waaw, xam naa yéenam la wax rek, mais ak seegu yéeneem. Waaw, ndax jaam bu pexe dafay yéene. Xam naa mi ngi ci xolam. Waaw, julit la, mu ngi dimbali ay nit, jàppale ay nit, mu ngi ci xolam xam naa, waaye ak seegul. Waaw, ak seegul, ak seegul ci man de.
Depuis ba loolu amee ba léegi, est-ce que moom ñëw na fi wala mu woote?
Non, boobu ba di amee ba léegi Aziz woowu ma, yónneewu fi, yónneewu fi, woowu ma.
Kon daal bu ñu xaymawee terrain boobu bu ñu doon wax ak ni rumeur yi bare, jotoo leen ci?
Non, waaw, terrain bi ne Aziz moo ma ko may ak xaalis bi ak seegul de. Xëy na dina ñëw nag après, waaye ak seegul.
Te defoo leen ci benn jéego?
Non, def guñ ci benn jéego. Waaw, def ñu ci benn jéego. Waaw, comme moom Aziz gis na li ma nekkee, gis na li dal Aziz, te moom tam ci dëkk bi dëkk, am na fi kàttan, am na fi doole. Ah, ñu yaakaar ni rek dana agsi. Waaw, ndax luñ koy waxee te yàkkamti baaxul. Yàkkamti wala ngay xas nit wala ngay wax nit ki lu mu amul, lu mu deful, gaawtu baaxul. Man na agsi nag, man na agsi ëllëg, mais agsi wul.
Am na solo, Yàlla na ko suñu borom indi.
Ah, ñu ci daje Mohamed. Amiin, amiin, ñu fekk ñun ñëpp, ñu fekk ñun ñëpp, ñu fekk ñun ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Tey biñ doon gis tamit vidéo yi, ñu ngi gis ni artistes yu bari ñëw nañ fi. Am na tamit ñoo xam ne sax wax nañ ni lii la ñuy def, lii la ñuy def. Est-ce que yooyu yëpp si ñoom seen biir matale nañ ko?
Am na artistes yu bari yu fi ñëw.
Ci mel ni kan?
Ndax Youssou moo fi njëkk yónni ménagère am. Waaw, Waly ñëw na, Pape Diouf ñëw na, Demba Guissé ñëw na, Coumba Gawlo ñëw na, Momo Dieng ñëw na. Ñooñu ñëpp ñëw na ak seen doole, ak seen kattan, ak seen njaal, ak téeméer ak lu rafet. Ndax doomu Adama yaay su fekkee ju war na la ginnaaw, mëntul jóg, mëntul wax, ñoom ñi des ci kaw suuf ñoo ko mën a téeméer, ñoo ko mën a waxal lu baax. Ñëw nañu waxal nañ ko lu baax ak Tarba Mbaye toile fakal moom tam ñëw na. Ñoom ñëpp ñëw nañu ak seen doole ak seen kattan. Pape Mar ñëw na. Amul ku ñëwu daal, boo jubee limee da ngay juum, ndax man mag laa, xam nga du ma xam xale yëpp. Waaw, artiste yëpp du ma wax ak kuy artiste daal, ñu ñëw tibbal tugal yëpp ñëw nañu ñoom. Waaw, ak seen kattan, waaw, ak seen lu ma jox. Waaye maa ngi añ, maa ngi reer, maa ngi ndékki, maa jaboot. Waaw, li taxoon Aziz wax ni du def sama takk jabar te sama yaay kër, dafa xam sama situation, loolu moo tax mu wax woon loolu. Waaw, ci ne li nga am jox nga ma ko. Waaw, bu ma xeeb, xeeb tor du xeeb. Li nga liggéey ba am ko, xam nga fi nga ko amee, nga ñëw ni yaay am wala maam am, damay wax Yàlla na yokk, mais duma xeeb, damaa jaboot à chaque fois. Maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi faju, ndax wéruma. Waaw, wéruma, waaye Yàlla baax na, Yàlla baax na. Aziz Ndiaye rek yéex, xëy na li ñu yéene moo ne ci xolam, wala nit ñi xam li ci xolam, xam ne nit ku baax la, mi ngi dimbali ay nit. Xam naa moo tax ñu wax loolu, mais rien n'est trop tard. Dana ñëw.
Incha Allah.
Dana ñëw incha Allah.
Ngeen dégg si nag lu bari. Tey la woon ci 40e jour Aziz Dabala ak Wally. Di ñaanaat Yàlla sunu borom, Yàlla wàcce yërmande seen kaw, Yàlla it xare leen aljana. Maire bi rek moo perte, parce que ku sañoon it sa doom suul la. Wax dëgg fa Yàlla, dama gis ne que sénégalais yi nu ñu jëlee dossier bi def ko seen dossier, ndax nu mu leen méttee seen biir xol. Science leen maire bi kon nan la nar a mel. Yéen ñi nekk Amérique, ñi nekk France, ñi nekk Allemagne, ñi nekk Sénégal, mbir mi ba mu xewee nu mu leen méttee seen biir xol ba ngeen di koy méttitlu, science leen maire bi nga xam ne âge am avancé na, moom lan la nar a yëg moom en tant que moom miy jur. Ba kii di Aziz ne woon yaay li ma bëgg mooy nga am kër. Aziz takkal jabar, mu ne duma takk jabar fii ak teralu ma la yaay. Góorgóorlu woon na ba am terrain ba clôturer, di daan dooleem pour jël yaayam teg ko dans de très bonnes conditions.
Doom bu ne loolu lay ñaan, même bu dee mënoo fay sa yaay, mais nga def geste boo xamante ni sa yaay dina si bég. Doom bu baax bu ne, xaw ma doom bu bon de, mais ki ñu jur fiñ la nar a juree ku ne, ngay góor wala ngay jigéen, li ngay def sa biir xol bu dee. Aziz loolu la bëggaloon yaayam, yaayam moo ko wax. Ba buñ ko ne takkal soxna sax mu ne mook, parce que takk soxna bi après ay frais la, frais yooyu bëgg naa ko dajale tabaxal la ko yoo yaay.